Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki Secret Touba TV, ñu ngi ziar ñëpp. Ñu fas yéene dellu si ci vidéo bu am solo rek ci secret istighfar, waaye jàngaleen ci yoon wu leer. Mbokk yi, soo jëlee huwa allahu lillahi lahu, muy ñeenti tur Yàlla yooyu nga xam ne lépp ci Yàlla lay dellu, te benn bu nekk ci allahu nga génnee. Huwa allahu lillahi lahu daf lay jox 177. 177 moo jàpp huwa laa ilaha illallah ba tey. Kon démb liñ doon jàngale ci laa ilaha illallah, da ngay gis ne kon Yàlla moom dara da ko génnul. Soo jëlee huwa laa ilaha illallah muy 177, nga multiplier ko ci huwa encore 11, moo lay joxaat 1980, 1947, mu nekk astaghfirullah. Kon gis nga lépp Yàlla génnul istighfar. Kon mbokk yi, soo jëlee ba tey 1947 yooyu muy astaghfirullah, nga darbuwaat ko ci huwa mu multiplier par 11, moo lay jox 21 417. 21 417 nag mooy da ngay jël kun fayakun muy 236, nga darbu ko ci 90 di mulk. Kon kun fayakun fois mulk moo lay jox 21 240. Nga dolliwaat ci huwa laa ilaha illallah, mu joxaat la 21 417, muy chiffre bu am am doole. Mbokk yi, soo bëggee liggéey lii, da ngay def astaghfirullah 177, salaatul fatihi 177, nga indi astaghfirullah 1947, nga teg ci huwa laa ilaha illallah 177. Noonu nga koy def jusqu'à nga am 11 jotaay ci benn toogaay. Nga xam ne kon da ngay am lim bi boo noppee muy 21 417 ci istighfar, nga am ci huwa laa ilaha illallah 1947. Mbokk yi, lépp lu ci waay fas ci njëggaluk suñ borom, Yàlla dina la ko defal, wusul bu jëm ci Yàlla ak itam ibbi ko ci wàllu wërsëg. Ndax Yàlla moo wax ni: fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kaana ghaffara yursilu sama alaykum midrara wa yumdidkum bi amwalin wa banin wa yaj'al lakum jannat wa yaj'al lakum anhaara. Kon istighfar mën na lépp, mbokk yi. Chers frères et sœurs, nous sommes revenus avec un grand secret de istighfar. Vous savez, si tu prends huwa Allah, huwa Allahu lillahi lahu, c'est 177. Ça correspond avec huwa la ilaha illallah. Donc, rien n'est plus beau, plus gros, plus puissant que la ilaha illallah, comme je vous l'avais dit hier. Huwa la ilaha illallah, c'est 177 multiplié par huwa 11, c'est 1947. Ça donne astaghfirullah. Donc, la ilaha illallah, c'est istighfar. Vous prenez 1947, astaghfirullah, multiplié encore par 11 huwa, ça donne 21 417. 21 417, c'est quoi? C'est kun fayakun, 236 multiplié par 90 mulk, ça donne 21 240, plus huwa la ilaha illallah 177, ça donne 21 417. Pour avoir le miséricordieux de subhanahu ta'ala et tout ce que vous voulez sur le plan de rizq, c'est-à-dire de la chance, de l'ouverture, tu fais astaghfirullah 177, Salatul Fatihi 177, et tu fais astaghfirullah 1947, et encore huwa la ilaha illallah 177, jusqu'à 11 fois sur le même assise. Donc vous aurez astaghfirullah 21 417 et huwa la ilaha illallah 1947, et vous amenez votre invocation, inchallah. Dieu va vous venir en aide, inchallah. Salam alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.